أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi déglu, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di leen tàllal sunu loxo xol ba fépp foo xam ne sunu jëmm mënu fa àgg, ñu nuyoo teeg yéen, saafoon teeg yéen, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala sunu kàddu yi fekk leen si jàmm ak xéewal ak sutura. Di jiital si nuyoo yi sunu kilifa yu baax yi, sunu baay yu baax yi, baay Cheikh Ahmad Tidiane Niang, Serigne Babacar Mbaye ci kër Mbaye Fall, Thierno Ahmad Tidiane Tall ci Barobe Jekkel. Ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala wér ak wérle ak sutura daa iman abadan. Ñu ngi nuyu ñëpp ñu tëdd ci kër yeeg hôpitaux yi, di ñaan Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen activité. Ñu nekk ci ay xat-xat, ñu nekk ci ay jafe-jafe, ñu caabi féete ginnaaw yëpp, Yàlla Yàlla woyofal lépp, Yàlla na Yàlla génne ci xat-xat yeeg jafe-jafe yi. Wa ma zalika ala llahi bi azizin. Ñu ngi nuyu waa diaspora bi, góor ak jigéen, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, kuy góor ak kuy jigéen, yi daan seen doole, Yàlla na leen Yàlla wattu, Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na leen Yàlla aaral boppam bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëwati nañ mbokk yi niñ daan ñëwee ci altine bu jot, di ko sante Yàlla subhaanahu wa taala miñ may ñi fekkee altine, di indi ay njariñ incha Allah ci wàllu alquran. Waaw, tey bi ñuy njëkkee incha Allahu taala mooy wàllu fay coow, ndax coow dafa bari ci jamono bi ci dëkk bi. Waaw, bari nañu koy jàmbat. Waaw, luy ay di jàmbat, macha Allah. Waaw, képp koo xam ne da nga bëgg a fay coow, waaw, coow li rëy topp la, wax guddi wax bëccëg, wala yéeg tribunal yéeg wàcc, gendarmerie yéeg wàcc, waaw, reporté, waaw, di reporté rek, bu yàggee sax yow dootoo xam looy liggéey, sa liggéey day yàqu, nga jaxasoo, stressé, doo nelaw. Incha Allahu taala, lii ma lay wax nii boo ko defee coow li dina fay, kenn du ko tuddati. Ak coow li lu mu rëy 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 rëy, coow bu mu mën a doon, xëccoo kër ak nangam nangam lu mu mën a doon, waaw, ku lim du matale. Waaw, incha Allah da ngay bind nodd bi, nodd bi ñu nodd ci jàkka ja, moom ngay bind ba mu jeex tàkk incha Allah. Nodd ak lixaam nag dafa nuroo waaye bokkul. Nodd laa wax, nodd ngay bind ba mu jeex tàkk benn yoon incha Allah. Bu jeexee nga bind kullama awqadu naaran lil harbi atfa Allah incha Allahu taala. Waaw, moom ngay bind. Boo noppee saafara lay doon, nga wut benn séq, séq boo xam ne mën naa sab incha Allah, nga nandal ko saafara bi. Waaw, bu naanee saafara bi ba noppi incha Allahu taala da nga koy rendi, da ngay bàyyi ba mu sab nag. Bu sabee rek nga jàpp rendi. Waaw, dagg bopp bi, dagg bopp bi, waaw, ba bopp bi jeex tàkk incha Allah, ba bopp bi tàkkalikoog yaram bi. Waaw, boo ko rendee loolu ngay def incha Allahu taala. Nga boyal xal, boyal këriñ incha Allah ba mu boy, ba mu xonk coy, nga gas pax ba mu xóot, ba mu egg sa conc incha Allahu taala. Conc da ngay passé fi ngay takkee montre, conc ci kaw la incha Allah. Nga gas ba pax bi yem foofu. Boo boyalee xal yi, këriñ bi ba mu boy, ba mu xonk coy, saafara bi nag ngay teey, nga jël maanaam bopp bi, bopp ginaar bi ngay jël jiital ko ci suufu pax ma, sotti ci xal mi. Bu bopp bi commencé, xal bi da koy jàpp, commencé saxaar rek, nga jël saafara bi gaaw sotti ko rek incha Allahu taala, nga suul. Waaw, teg ci sa tànk gauche, won ko ginnaaw dem. Wax jooju de ba abadal abidina kenn dootu ko tudd incha Allah. Ku ko tuddati de dootoo ko tal wala doo ko nettali ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, ñu ñëw ci wàllum pal. Waaw, ñuy xëccoo lu jëm ci wàllu élection, Ci élection yi lañ jëm. Waaw, luy ay di jàmbat, ci ay élection lañ jëm. Ñi nga xam ne dañuy xëccoo am pal. Waaw, xëccoo nag mooy loo xamante ne ñu bari dañ ko soxla, ñu bari dañ ko yittewoo. Waaw, waxin la nag, ñu bari dañ ko yittewoo, ku nekk bu sañoon di moon. Incha allahu taala, képp koo xamante ni bëgg nga loolu wala ngay xëccoo njiit bu mu mën a doon, muy directeur société, muy poste bu mu mën a doon. Waaw, muy poste bu mu mën a doon, incha allahu taala. Kii moom allahu akbar, ku narta falu du ko def. Waaw, ku ñëw moom buñ gisee si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, xanaa ñu bañ a gisee, buñ gisee moom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha allah di nga dégg wiiw. Waaw, waaw, ñetti xar ngay jënd, ñetti xar, bu weex, bu ñuul ak bu xonk, loolu ngay jënd incha allah. Liggéey bi guddi ajuma lañ koy commencé, guddi ajuma, samedi, dimanche mu jeex, 3 fan kott lañ koy liggéey incha allah. Guddi ajuma bi dañuy rendi xar mu ñuul mi incha allah. Am na ay secret yiñ koy booleel, boromam sangoo ko ci guddi ajuma gi. Guddi samedi xar mu ñuul mi ñu rendi ko moom it kazalika. Guddi dimanche mu jeex, xar mu weex tàll mi ñu rendi ko. Waaw, rendi mu ne am na càngat mu muy àndal incha allahu taala. Ci kàttanu Yàlla ak baaxam am na ay secret yu ñu lay jox. Ah, boo faluwul de moom yaakaar naa kenn du falu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam incha allahu taala. Ku gisee ak ñun rek bu soobee Yàlla dinañ am nu ñu def incha allahu taala ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kii tamit wàllu kàttanu sëy la, kàttanu sëy bu doy waar, macha allah. Am na ñuñ ko defal, waaw, ñu ngi ñuy dégg, am na ñuñ ko defal, ñu ngi ñuy dégg. Waaw, da ngay dem si garab boo xamante ni waame taw bi moo ko wàqi, moo wàqi reen yi. Xam nga léeg-léeg nga romb fenn foo xam ne yoonu ndox la, am garab bu fa sax, garab gi nag waame nawet bi moo ko gas ba reen yi génn. Reen yooyu nag ngay wut, boo wutee ci reen yooyu nga takkal ko benn séq. Waaw, bu séq bi séyee rek, bu séyee ci ak maanaam ginaar bu weex, ginaar bu jigéen rek, incha allah nga jàpp ci séq bi. Ginnaaw bi nga ko takkalee reen yi, reen bi nga dagg ci garab gi moom ngay jël takkal ko séq. Bu séq bi séyee rek nga téye séq bi, tekki li maanaam li nga ko takkaloon nga takk ko. Léegi séq bi dañ koy rey incha allahu taala. Dinañ ko bindal lu mel ni yaa qawiyu, yaa matiinu, yaa zal quwata, fa aayinuni bi quwa. Ay am quwa yi nekk ci alxuraan yëpp dinañ ko bind incha allahu taala. Moom nag ngay ñulbee ginaar gi, toogu ko, lekk ko yow kot. Waaw, koo xam ni da nga tële, buñ la ko defalee sax dina jóg ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, di nga wer normal peleng. Waxuma nag ku ko judduwaale bokku ci, kooku moom jëf Yàlla la. Koo xam ne daf la dab lañu wax, incha allahu taala buñ la ko defalee di nga sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax incha allahu taala. Ba tey ci koo xamante ni tamit da nga ubbu, da nga tëju, say mbir yëpp dëgër këj dëgër, loo lijjanti du sotti. Waaw, loo dugg mu yàqu. Waaw, kii mus na fi jaar waaye ci beneen anam la fi jaare woon. Incha allah nga bëgg bayre ak ubbeeku, incha allah da ngay bind Fatiha benn yoon incha allah, nga bind zuyina linnaasi 127, mooy xuruufu zuyina yi. Boo wàññee zuyina xuruuf yi 127 la incha allahu taala. 127 tamit mooy jàpp wàccuwaay manzil. Nga bind isa jaa nasrullahi 80, mooy 80, moom it xuruufam yi 80 la incha allah, mooy adu. Waaw, incha allah nga wut 127 xobi déem incha allah ak 80 déggi sump ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, wala puso. Boo amul déggi sump mun puso mun na ko remplacer, 80 puso incha allah. Nga def suufu jàkk ak suufu marché, nga sangu si 9 fan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kumte googu wala tëju googu nekkoon ci yow dina dañ incha allahu taala. Ki nga xam tamit dafa nekk kaso, koo xam dafa nekk kaso tëju, ñu tëj la, caabi wan la gannaaw, féetee la gannaaw, say mbokk bëgg nga génn, bëri na ñu ñu tëj, Ñoo xamante ni affaire ñàkk fayda moo leen yóbbu kaso. Te maanaam mbokk yi dañuy def ay démarches ba sonn, liñ naan bralon boo ko amul dañ lay fàtte, say dossier dañ lay fàtte, yàgg fa lool ay at. Yàlla xam na ni léeg-léeg am ñu ñu woo ne sama doom wala sama jarbaat yàgg na kaso, def na fa nangami at, te lu doy waar loo xamante ni lu ñàkk solo moo ko fa yóbbu, incha Allah. Waaye lii buñ ko defalee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam subhaanahu wa taala, dina ko génne ci barke Alxuraan. Da ngay dem maanaam suuratu zaariyaati, incha Allah. Suuratu zaariyaati 60 aaya la, incha Allah. Moom nga koy jàngal 60 fois, 60 fois nga koy jàngal 3 fan. Waaw, benn bu ne nag da ngay wut benn tàndarma. Gaaw na ci aajo lool, rawatina ku nekk ci kaso. Amul lu mu munul faj, incha Allahu taala. Aajo bu mu munul faj gisuma ko. Da nga koy jàng 60 fois, wut 60 tàndarma. Boo noppee, tàndarma bu ne boo jàngee benn zaariyaat da nga koy ëf ci tàndarma bi. Boo jàngee benn zaariyaat ëf ko ci benn tàndarma bu mat 60 tàndarma, 60 ayat la, nga sarax ko ay xale, nga def ko 3 fan. 60 fois nga koy jàng. Mun nga wut ay nit nag ñu toog jàng ko, def ko, incha Allah. Nga yéene ko, maanaam ñaanal ko soxlaam ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dana génn ci kaso boobu mu nekk. Am na beneen yoon it boo xamante ni wa fadaynaahu bi zibrin azim. Waaw, wa fadaynaahu bi zibrin azimin. Waaw, sunu maam Ismaila koo xam ne dañ ko naroon a rendi. Waaw, Yàlla nattu woon baayam ne na ko rendi. Waaw, kuñ naroon rendi moom moo raw dugg kaso. Waaw, ñu jotee ko ab xar. Xar nag ngay wut, xar bii buñ la boo ko wutee am na nu ñuy def ak yow, incha Allah. Ci 3 fan buñ la ko liggéeyalee, incha Allahu taala, kooku nekk ci kaso bi, même bu dee dañ ko jugé woon war ko tëj ay ati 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 at, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dina génn, incha Allahu taala. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp xéewal ak tawféex ak sutura. Ñu ñëw si bii tamit. Bii tamit wàllu kàttanu sëy la. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaratin min sijilin fa jaalahum kaasfin makulin. Saar wi am na juróomi kaaf, juróomi kaaf. Alam tara kayfa, kaafa ngi noonu, nii nga koy bindee. Alam tara ka ka ka, juróom-ñaari kaaf ngay def. Waaw, keef boo ñëw rek juróomi keef yi da nga koy def juróom, maanaam keef boo ñëw da nga koy def juróom-ñaari keef. Juróomi keef nag ñoo nekk saar yi, saar bi keef bu ne da nga koy def juróom-ñaari keef, incha Allahu taala. Moom nag ñaam bi lañ koy booleel, pulloox, am na ñu naan pulloox, incha Allahu taala. Saafara bi ngay naan di yey ci ñaambi gi. Hey, Allahu akbar, xaaral ma yem foofu. Ku ko def rek di nga sant Yàlla te di nga ma woo, incha Allah. Am na beneen nit boo xam ne moo gën a gàtt, gën a simple, ñetti faatiya bu góor, bu jigéen, bu nguuni ngaana. Boobit am na solo de, boobit am na solo trop, wallahi am na solo lool. Kii moom boo ko defee 5 heures, boo ko naanee de, saa waay, ngeen baal ma, jàngale la rek, da ngay gis moom wax dëgg Yàlla di nga yëg sa bopp lool. Waaw, di nga yëg sa bopp lool, dina fudd, dina dëgër ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ngeen baal ñu, dañuy jàngale rek. Waaw, nuyu ñu nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu sunu ndijaay Abdoulaye Ndour mi nekk ci wàllu xarala gi, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Waaw, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala may ñu fekkee altine biñ jëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.